Respect. Ma ne leen baal leen ko te Yàlla rek tax.
Dëgg la de.
Parce que nit day juum, te ku dul juum Yàlla sàkk ko. Naka te yaa ngi jël sama der bi di ma corote, di ma yàqate. Man loo xam ci man, génn ko nga teg ci kaw taabal bi. Xamaloo ma dara lu bon. Pikine nga dëkk, ma dëkk Pikine. Nga juddoo Pikine, ma juddoo Pikine. Nga màggee Pikine, ma màggee Pikine. Eh yow, man maa la xamal, mais yow du nekk yow yaa ma xamal. Xamaloo ma dara, nga ma xamalut. Duulkat nga, duulkatu Kumba Booy nga. Yow su ma waxee dëgg daal, xam nga li may wax bu baax. Yow su ma waxee dëgg, yow su ma waxee dëgg tey, Sénégal gi tey day màbb tey. Ndax man benn taximan tëddeewu ma, ah man benn taximan tëddeewu ma, benn xale bu góor tëddeewu ma, ah naanu ma sàngara ba màndi di tërëf, ñu ñëw di la fat ci biir kër yi. Loolu dalaguma de. Bul ma tax a wax nag, su ma waxee rek dina ëpp. Yaa ngi may woo di ma baab, naan ma ay sama xarit nga, sama nitu démb nga. Déedéet, munoo yàq nit ki ba pare ñëw taxaw woo ko téléphone naan ko sama nitu démb nga. Yow war ngaa taxaw nga ni Soko daf ma ëmbal, ma yàq ëmb bi. Man ñi ngay waxal du ñu génn du la tontu. Man bokk ma ci, man munoo maa baax, man munoo maa baax. Xam nga munoo maa baax parce que man kañ laa la gëj a dégg? Man gëj naa laa dégg ca dijju dégg yu njëkk ya ba tey nga topp ma di ma woo téléphone, di ma woo téléphone. Yow su ma doon wax say bal tey, su ma waxoon say bal tey ci TikTok bii, barke Seydina Muhammad Rasulullahi, maa ngi jël kaami teg ci sama loxo, kenn dootu la nawloote ci àddina. Gisuma ku lay nawloote ci TikTok bii, parce que man nag naanuma sàngara ci jigéen di tërëfu de. Jëruma nit yóbbu ko tës, sàcc 7 millions wam wala 8 millions wam, yóbbu ko tës, daw dem Maroc toog fa. Dalaguma, maa ngi Sénégal toog. Yow xasit nan lay xastee? Man sama yaram bi sax day daw, man sama yaram sax day daw. Xam nga lan la sama yaram di dawee? Xam nga sama yaram lu muy dawee? Su ma waxee dinaa wax loo xamante ni àddina bi yëpp dinañ ma xeeb, te bëgguma ñu xeeb ma. Te yaa ma tooñ de, te yaa ma tooñ de, yow yaa ma tooñ de. Yaa dem dugg samay 18 de, yaa dem wax sama tur de, yaa ma génn, yaa ma yàq de. Man yàqu ma la de, yàq bi yow yàqu njëkkee ba pare di ma woo téléphone, di ma woo téléphone, di ma xamal ne yow sama xaritu démb nga. Waaye yéen xaritu démb dina génn ay bu nit di ko yàq ba pare say audio tas si dëkk bi, nga soog maa woo naan ma sama xaritu démb nga. Léegi danga may lekk ba pare, danga may lekk ba pare soog maa woo naan ma sama xaritu démb nga. Ndax bëgg ma bàyyi wax ci, du ma bàyyi wax ci. TikTok bi ñoo la nawloo, mais man nawloowu ma la. TikTok ñoo la nawloo, mais man nawloowu ma la. Eh yaa doon wër ba tas, wax nga ko, wax nga ko mi, yaa doon wër ba tas, ñëw fëgg ma, fëgg ma sama saalu mag, ma yot nank tijjil la saal bi. Ànduñu de, man ak yow ànduñu de. Danga doon dem ñëw, ma tijjil la saal bi, ne la duggal gaaw, duggal balaa sama mag bu jigéen di la gis. Barke Seydina Mohamed, ma di la suturaal côté bu ne. Sa meilleur ami bi nga doon àndal Pikine, ñëpp ak may dégg. Yaa dem ci ki mu amal doom, ne ko juróo doom ji, ba kooku nanguwul doom ji. Li nga def digg Pikine gii, bu waa Pikine génnee ba sàllee niku, dinañ xam ne li may wax yépp dëgg la. Fenuma dara, fenuma ci dara. Loo mës a fekk yàq nga ko, loo mës a fekkee ci àddina yàq nga ko. Musuma la gis fi ngay defaree amul. Gis nga duul yi nga duul ci TikTok bi nga mujjee dugg di duul, mais duul yi yàgg na ci yow. Duul yi du duulu tey. Barke Seydina Mohamed, duul yi yàgg la.
D'accord. Waa léegi man ba yéen seen guerre bi tamit, lii Yàlla jur jàmm.
Guerre bi kay ñëpp lañ ci
Seen guerre bi, guerre bi Yàlla jur jàmm. Ay waay, moytu leen seen bopp, da ngeen yàq seen àddina dong. TikTok day yàq seen àddina, yéen jigéen ñi. Day leen di yàqal, barki Seydina Muhammad, da leen yàqal. Waa léegi man mi toog sama ruq man.
Di liggéeyal Mariasine may sa bige, may sa bige maar ñiy waajal dem États-Unis, war a jaar Seattle, war a jaar New York, war a jaar Washington DC. Man ak Wally war a def loolu yëpp ci tournage. Ma nekk ci loolu di ci focus ba aw ma temps. Waa man xuloo bi man lu ci sama yoon. Xanaa lii mooy siiw du jàmmi borom. Xanaa lii mooy siiw du jàmmi borom. Damay tëdd di nelaw nii.
Man mënuma jël kenn, live bi moo yàqu.
Dama doon nelaw ngeen may fenal.
Xanaa Modérateur.
di ma yàq. Waa léegi.
Man de soo ko damaa toog rek, man ñu woo ma na ma kaay nga déglu say audio.
Waaw. Man kon man audio yi bokk naa ci.
Ma ñëw déglu samay audio. Waaw, léegi tànn na fi mu ne ma dane Waa nee na yow danga ma biiral, man ma yàq ëmb bi.
ma laax ci audio yi. Ay.
Moo gën a leer.
Ay.
Waaw.
Daf ma woo téléphone.
Non mais tegal ma preuve bi.
Yaa ngi dégg Choco, da ngay déglu. Man la wax ak téléphone, man na fi kaan aji ma sama ba enregistré. Man la wax ak téléphone.
Enregistré Woo ko.
Musuma ko enregistré. Man la wax ak téléphone, mun ma est-ce que xam nga Danemark? Man ko Danemark sama xarit la.
Est-ce que Yàlla.
Mun ma Kookoo gën a bon. Man ko lu tax? Mun ma kooku fu may yàqee moom moo fay jiitu, duma wax lu bon. Kooku caga Choco la woon, caga.
Ay ay.
Caga Choco la woon. Choco bu ñëwee Sénégal, yóbbu na ay waay, tëj leen seen micro yi. Yóbbu na ko ci baar yi, yóbbu na ko ci hôtel yi, katt na ko fépp ba moom mii Danemark dafa ëmboon, dafa ëmbaloon yow, yàq doom bi. Moodu moodu yi ñëw Sénégal, bu ñu ñëwee ci Danemark mii la ñuy yéeg ak a wàcc. Danemark bu seetloo xam na ne Nafi Kaan ñëwatul ci moom, waxalu ak moom, defutu lépp ba si laa bàyyee Danemark. Mun ma kii bugguma kii, lu bon la may wax.
Ñaaw na.
Waaw, looloo tax ma ba ko. Dëgg la wala dëgg? Daan ñu woon déggante téléphone, daana woon ñëw sama live, nga jékki-jékki waxatuma ci yow dara. Nee na yow caga Choco nga woon, Choco dalaa ëmbal.
Ay waay.
Nga yàq ëmb ba.
Ay.
Choco dernière fois bu mu ñëwee woon Sénégal, yéen a nekkoon.
Déet.
Yóbbu na la ca hôtel ya, yóbbu na la ca baar ya. Moodu moodu bu ñëw Sénégal yow
Léegi Soko mi ngi nii ba xam man ak Soko mës nañu gisante. Soko mi ngi nii.
Ay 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 ay. Mu ngi ñaaw de.
Waa léegi Soko mi ngi nii. Ba xam man ak Soko mës nañu tegante bët, muy sama papa ju baax nag.
Mu ngi ñaaw de. Ndeysaan.
Mais bu ñu mësee duma li ma waxoon sa kaw live Mimi moom laay waxaat.
Dara
Soko nekk sama kóllëre, nekk nit ku baax, nekk nit ku ma yàggal. Yàlla dogal ba ñu xamante ba tey mat na 10 ans, mais musuñu tëggante bët man ak Soko. Soko mi ngi nii. Man ak Soko musuñu gisante ak bët ak bët. Barke Seydina Muhammad, moom du tak man ma xarab kenn ci àddina. Moom man maa ko présenté Soko. Soko mi ngi nii, man maa ko présenté.
Gis nga maire bu lax boobu, ay waxam jarul dóori xale. May ma tuuti rek, borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Man heure bii sax du ma wax ci ay TikTok heure bii, mais sos bu rëy bu toll nii, waxuma pour man de. Man moom dégg naa lu nekk. Soko wasin na dong laa déggagul. Soko daal ma ngay wasin ca hôpitalu Barcelone. Lii lañ ma waxalagul. Yàgg naa nelaw ñu may duulal, waaye ki ma duulal duulal na ku ne. Adji Mass, soo gisee man ma bala sa jikko mu laa bañ, bañu ma la yow, ndax yow ak Darmanko mii laa yamale. Jàppaleen ngeen samay xarit di samay wóllëre. Mu yàgg lool. Kaf lañu mas a sekk. Dafa mel ni groupe lañu woon bi ñuy ànd booba tik maanaam TikTok sax amut. Adji Mass, sa àndi démb, say wóllëre démb, man ak loo mën a def ci TikTok bii, man xamal naa la yoo xamante ne Adji Mass, yow sa jëmu bopp, bu ma la ko waxee dootoo tàllaayif. Waaye tuuma gi nga jël teg ko ci sa xarit bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla, muy man di yow, lu baax rek la ñu masa wan. Waaw, yaa ngi dégg, daan ngeen toog ñàkk lu ngeen reeree, ngeen woo ma téléphone.
Yaay.
Yéen a ngi dégg.
Jooy de.
Ma may leen lu ngeen reeree.
Bu fi jooy, bu fi jooy.
Kuy jooy foofu?
Bu fi jooy de. Lu tax ngay jooy?
Kenn mooy jooy? Kuy jooy fii yow?
Bu fi jooy.
Waa kii ku muy waxal nii moom tamit.
Ko rek yow.
Dar maa ngi ko jooyul di lu muy jooy. Xanaa xamoo tuuma Gis nga, tuuma dafa metti, waaye boo tuumalee as gor, mu leer ko ni ko li nga koy waxal dara du ci dëgg, waru ko metti.
Parce que tuuma tamit dafa metti.
Gis nga, nit luñ lay waxal mu metti la, danga ko def. Man boog, je suis à l'aise. Mënoon naa taal sax sama vidéo, mais du ma ko def. Waaw, man masuma tëddee Nday Astu Saaliw alias Darmanko. Xanaa nit sax bala nga koy tëddee, mais da nga koy gis. Man gisuma Darmanko, nan laa koy tëddeewee? Wala damay tollu Barcelone, yebal sama koy ba Sénégal muy dugg ak a génn. Kii sama doom la. Dama lii may wax nii sax, rus naa ko wax ak moom ci WhatsApp. Sa jikko yow nga ko seedeel, sa jikko de nga ko seedeel ci yoon bi nga nekkoon, mu lay jubbanti, di la teg ci yoon, di la teg ci code, ngay bañ loolu. Moo tax nga sori ko, daw ko. Xanaa tey la yow ba ngay siw, xale yi yëpp siwuñu Adji Mass. Yow ba ngay siw, RTS dong moo fi nekkoon ak Dunia, la voix du cœur. Yaa ngi may dégg? Ba ngay siw ci télé yi, Adji Mass, yow booba lii yëpp amul. Nan nga mën a toogee ba tey nga yàq sa bopp nii? Pourtant yàgg nañ la ko tere. Adji Mass benn genre maanaam au fait, xam ngeen pythomane? Pythomane maanaam Adji Mass li ko dal noonu, am na benn jeeg bu mu dal muy wër di duul. War naa traité cas boobu, mais maa ngi ci kawam. Mais ci gàttal daal, maa ngi seddal Sénégalais yi ni xam ngeen ma man Soko su ma kattoon Darmanko dama koy avouer. Lan la Darmanko? Darmanko jekk lool, wax dëgg Yàlla, doom la nag, waaye wax dëgg Yàlla li ngeen may jiiñ nii sax ci moom, ay waay bu nekkoon dëgg nag, alhamdulilah lay wax sax. Ah, dëgg Yàlla nag, waaye Yàlla mi mu tim xam na ni sekkuma ak moom daray caaxaan. Billahi wallahi watallaahi, tëddeewu ma ko tey, tëddeewu ma ko ëllëg. Au fait, maanaam bala ma koy tëddee sax dama koy mës a gis. Mësuma teganteeg moom loxo, maanaam ma toog ci chaise nii, Darmanko toog dend ak man, loolu masul am Sénégalais yi. Barki salatul fatiha, bu amoon na dama koy wax. Billahi, bu fekkee mas naa gisanteeg Darmanko lu weesu appel vidéo, xëy na peut-être, te ñoom ñëpp dañ daan nekk en groupe, ñu def appel vidéo groupe, ñun ñëpp ñu nekk fa di dokone, di tooñan, di def lu ñu saf. Yaa ngi dégg? Bu weesoo loolu, barki Seyduna Muhammad, maa ngi koy gëñ ci sëñ Babacar Sy Malick, man Soko No Stress mësuma jël sama loxo bi teg ko ci yaramu Darmanko. Maanaam masul toog sax ma toog, mësuñu ànd restaurant, dañu mësul gisante. Cër bi yëpp maanaam mësuñu gisante. Dama ko yoreel lu ñaaw, yorelu ma ko dara. Billaahi, yoruma ay taatam. Au fait, da maanaam bala ma koy yore dama koy sekk ak moom, mais sekkuma ko. Adji Mass, yàgg naa wax Sénégalais yi ne da nga fóor. Adji Mass, yàgg naa wax Sénégalais yi ne yow dëj bu Adji Mass dem sax da koy soppi, def ko ngénte. Moom daal day wéet ak yow di wax ci kee, bu wéeteeg kee ñëw wax ci kële. Moom daal naa féq. Boo bëggee dégg dëgg, barki Seydina Muhammad, jukkoy naa féq la yor. Adji Mass bu ànd ak yow, xuloo ak yow, day dem ci sa noon directement, linkoo ak moom di la yàq. Maanaam jukko bi laa lay wax, jukko bi. Adji Mass mën nga ko fat ci sa biir kër sax, mu ni moo la héberger. Maanaam du ko tay, tayu ko, dafa mel ni ku feebar. Aji maanaam day coppe ci bii, ruux ci bële, bee na ko rajax. Loolu feebar la ci nit ki. Pythomane la tudd ci français, pythomane. Maanaam moom tayu ko sax, barki Seydina Muhammad du ko tay. Aji, bul fàttani góor a mbaay bu yaraax, comme da ngay sos, man du ma sos de. Na nga génnee sa kaamilu arxuraan, nga wax ni góor a mbaay bu yartu la, sama xarit borom ala unda móoru mi ci Ndar ak móoru mi ci Waalo, Ali Penda Balla Bey dalaa tëddee. Góor a mbaay bu yaraax moo doon woy naan ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru. Waaw waaw, xam nga maay borom ndak, xam nga lu ma neex ci ñaareel. Te moom góor a mbaay.
Kattul ndeyam am sax aawa, ndax benn jabar lañ ko mayoon bu tudd Mami, muy tambaambalu di wër di doxaan. Mami ñaan baat ba léegi takkaatul jabar, amul aawa sax bay am ñaareel. Woykat la rek boo xamante ni man mii dama ko jàppale guddi, jàppale ko bëccëg, em buux ko ba sonn, mënul am buzz. Yaa ngi dégg, ma dem ba découragé. Kooku noonu yow yaa daan daw ci ginnaawam mu lay tëddee. Adji Mass góor a mbaay kala bu fekkee góor a la génneel kaamiru arxuraan nga teg ci sa loxo. Góor a ba mu dama toog ak moom Sénégal, mu may wax ni ak ni nga yombee ak ni nga woyee fee sër. Ma ni ko góor a defal attention, genre gel yi nga xamante ni gelu gaa yi lañ, mën nañ laa wàlla feebaru sida. Adji Mass dafa woyof sër. Billahi, li ma xam ci samay xaritu démb, gis nga Mami Diallo, dinaa ko waxal lépp ba mu des woyof sër. Xam naa ko de. Ñii ñoom ñii ba ñuy ne ci showbiz booba, showbiz melul nii. Showbiz dafa yàqu tey. Moom sox moom mii Asu Saalu mii am na ay clip yuy daw ci Sénégal, ngeen ciy teg seen bët, mais bàyyiwu leen xel ni moom la. Mu yàgg a jongoma taat yi wër ko nag. Yaa ngi dégg, dañ koy jël di ko luyee ci ay clip. Maanaam moom du tey la siiw, yàgg na. Xëy na peut-être TikTok bi ñoo xamul démbam. Mami Diallo ba may ànd ak moom tamit yàgg na, waaye Mami xamewuma ko woyof sër, du dem fu mu dem tëdd fa. Yow Adji Mass Gueye, barki Seydina Mohamed, sa data bi dafa infecté, dafa am infection. Da ngay wokkatu sax, foo toll da nga koy wokk. Xam nga lu la ko yóbbee? Góoroo góor nga roof ay dambalam ci say taat, góoroo góor nga roof ay dambal ci say taat ba sa taat yi am infection, nga koy jiiñ say xarit. Te say xarit ba sëy jotee sëy nañu. Sëy ak divorce nag ñoo ànd. Jigéen moom bu juddoo dañ naan ña kan moo war a doon boroom këram. Bu ñetti jigéen góor génnee yëkkati loxo, dina jaar ci ñetti góor ñooñu. Bu ñeent yëkkatee loxo, dina jaar ci ñeent ñooñu. Xam nga lu ma la xamal Darmanko? Xam naa ni amoon nga jëkkër, sëyoon nga, am nga benn doom bu ma xamoon. Waaw, waaye xamew ma la ñàkk fayda, xamew ma la wër di tëddee ay moodu moodu, xamew ma la lelle jaañ. Waaye moom Adji Mass sañul génnee kaamel alxuraan mu teg ko, mu dóor ko. Waxuma àndu tey de, àndu démb laay wax ne moom du def tàppalante lelle jaañ. Mënoo wax ni doo lesbienne. Benn bi nga nobee Maam Ndiaye Savon ba di ko fréquenté, mu jógee foofu tapas Maam Ndiaye Savon duul fa, maanaam moom fu mu jaar daf fay duul ay duulu ñaaw. Pare daw dem Thiès, bàyyi Dakar dem ba Thiès, dem lëkkaloo ak Mami Diallo di xeex Maam Ndiaye Savon. Avant muy jóge kër Thiès, Mami Diallo yàq na Mami Diallo gi ndeyam, yàq Mami Diallo waa Thiès, jóge Thiès daw ñibbisi waat Dakar. Bi mu ñëwaatee Dakar, fekk na ñoom ku nekk mu jaxase, maanaam day tas sax ay sëy. Yàgg nga ci lii, xamoon naa ni bis dina ñëw ñu xam sa vrai jikko. Yow TikTok dal la feeñal, ndax bi nga nekkee ci télé bi ay leçon yu pertinente. Est-ce que xam ngeen ni Adji Mass moo gën a muus jigéen juy taxaw ci kaw TikTok bi? Bu la conseillé ci néegu sëy, da nga naan kii lan moo tax amul jëkkër toog di sëy ak mën a wax lu baax. Adji Mass mooy fekk gor su toog mu dugg ci moom tooñ ko ba noppi, te bu génnee wax ñépp dañuy jël tooñ yi nga xamante ni yow moom la tooñ, yow lañ koy tappal yow. Adji Mass dafa garaaw, loolu feebar la, jéemal nga faju ji. Yaa ngi dégg, war nga am lu la doy. Sa estati baa ngi dëtt di nàcc ci say taat. Sa moroom yi nga àndaloon démb ñu ngi nii, dañoo gëm seen bopp, demuñu siin yokku taat, demuñu siin yokku ween. Yow mi am intérêt jël say 10 million jëm kaw, nga dem ak moom ba siin monte say taat, monte yow data sa danga ko monte ba ma lay xam sa data bi tollul nii. Sa data baa ngi mel ni oomu nag, waxuma tànku nag de, oomu nag nga la toll. Data bi nga yor gisuma ko ci àddina. Barki Seydunaa Muhammad, nga opéré sa bajo, opéré say taat, yow yaay caga bi.
Waaye Darmanko du caga, du wëyu, du bandi, du fàqmaan. Lépp li nga koy waxal ci yow la ne. Maa ngi naan café te ñëw, wàccagu ma de, damay fay sama micro na keneen jël. Ci gàttal daal, li ma am pour leeral ko mooy tëddeewuma la tey, tëddeewuma la ëllëg, te barki salaatul fatiha sama kaw bàmmeel laa taxaw. Bu dee mas naa laa tëddee rocci sama rajo, Yàlla bu ma gisanteeg sama wayjur.
Dëgg la.
Sama wayjur moo ma la gënal fuuf. Billahi wallahi watallaahi, jël naa sama loxo teg ko ci kaamilu Alxuraan, mësuma laa sax fóon, fóon nii fóon. Yow koo fóonul raayoo ko, noo koy tëddeewee?
Billaay.
Yàlla nañu Yàlla wanale ci àdduna. Képp ku ma xaritool fii, ñi gën a sincère ci samay nit ci nga bokk, moo tax ngay dégg lu nekk. Damaa yor sa lu bon moo tax nga ragal ma, ragaloo ma, danga maa jox cër, danga maa sédd démb. Ndax ba muy metti trop damay taxaw fajal leen seen soxla. Ba pare boole seeg di kaf ak yéen, di reeg yéen. Pourtant defal naa fi nit lu dul lu ëpp li ma leen defal, te bu mu paree daf maa këdd wor ma. Yàlla nañu Yàlla wanale.
Amin, amin.
Seydina Muhammad.
Amin waay, amin.
Bu fekkee lii mu may tuumal nii, ah, Yàlla baax na. Ah, boo demee ay rawaanamu duulam yooyu dañ koo gis à l'avenir, nga war a doon sama ñaareel, ndax man it bëgg naa ñaareel. Ma naan kafe te ñëw.
Billaay, soo ko wàcce na sama stress bi sax ba ma reet woon. Barke Seydina Muhammad. Parce que gis nga fen.
Maa ngi leen
fen baaxul. Gis nga nit.
Waaw, ma si foofu tuuti rek, Darmanko, may ma tuuti ma ñëw. Man damay wàcc.
may ma tuuti, miss May ma tuuti rek, miss, may ma tuuti rek, après nga ñëw. Parce que nit bu la xamalee démb te waxuma, man musuma yàq sa der, man musuma toog sax wax say wax. Moo ne li ma bëri na ak bëri, mais musuma toog yàq sa der ci àddina, musul am. Soko mii li muy wax dëgg la. Ñun dañ naan woo Soko, def appel vidéo, teg suñu musique di fecc, woo papa Soko ne ko dibi la ñu bëgg, wala ñu ne ko ginaar la ñu bëgg, wala ñu ne ko dañoo bëgg génn, mu yónnee ñu xaalis bëri, jën nekk buur naan ba màndi.
Xam nga day yàq der. Billahi, boo ma moytuwul, Aji Maas, Aji Maas, guddi tey gii boo ma moytuwul doo nelaw de, doo nelaw de.
Billaahi, dimbali ko rek.
Tuuma dafa rëy.
Billaahi.
Tuumal asgor baaxul.
Tuuma dafa rëy.
Te sax yéen buñ daan ambiance, moom daawul ambiance di ci yam, da daan langal ay weenam ak di génnee data beeg lu ne mu koy jéem a def di ma sarme. Tama nobu ma ko, ndax xam naa ne jigéenu taxawaalukat la. Yow ma soo maa woo ba di ma wan say ween baa nga may wan say taat, waaye Aji Maas, data bi xoolal, nee naa la data bi ma gis mu yor ko toll na ni oomu ñay, kenn xamul lii lan la.
Ah, nit buy yàq der.
Aji, xam nga man kañ laa gëj Sénégal? Ah, 2020 laa gëj Sénégal, 2020.
Xaaral Jeannette, ma yeggale rek, may ma tuuti, may ma tuuti ma yeggale, Jeannette, may ma tuuti rek.
Masuma kaa tëddee, masuma kaa gis bët ak bët.
Billaahi, soxo li ngay wax nii jarul sax nga ciy wax.
Xanaa xamoo man, ah, man Soko, kaay ma wax la benn secret ci man. Yow aji, xanaa xamoo man manuma fen. Joor jéy mii du ma bàyyi ma fen, na tijji micro, du ma wax lu dul dëgg. Su ma ko tëddee woon, barki Yàlla, rus naa toog jàkkaarloog 4000 personnes yii di ñu seesaan, wóor na Rasulilaay may fen, dama rus loolu.
Jarul sax nga koy waat. Am na kanam yoo xam ne bu ñu leen tëddee da nga koy gis ci seen kanam.
Man ñamuma ci, ñamuma ci tamit ñu bëgg ma cee tilimal.
Waaw, loolu yëpp si soxor, loolu yëpp si soxor.
Barki Seydina Mohamed, moom mooy caga.
Loolu yëpp si soxor la rek.
Moom mooy caga. Moom mooy caga, ndax bu ma daan dem Sénégal, Góora Mbaay laa daan àndal, te Góora Mbaay daan na ko iri maris sama appartement. Loolu moom dëgg la, moom di ko tëddee moom, wax dëgg Yàlla. Waaye man mësumaa gisanteeg Darmanko bët ak bët. Waaye Aji Maas, Góora Mbaay tëddee na ko, mooy artiste boobu. Tàppe leen Góora Mbaay, moo woy ala unda kaay leen ñu fecc, déglooy tax a dégg, boo dégluwul doo dégg dara, déglooy tax a dégg, moom moo ko woyoon. Tekkiwul saram ndeyam, mu ngi yaraax di taxawaaloo ko tambaambalu. Sama ex xarit la woon, ku kattan ndeyam la. Góora Mbaay, baayu nday mbaay séeri mami móoru mi ci Ndar ak móoru mi ci Waalo, ali pend ball béy ma xumba saa jéema dëgër ma ca Waalo. Lii laa ko daan bàkkee ku kattan. Dugal na vocalu Maam Ndiaye Savon, toroxal na ko, yàq na ko, te Maam Ndiaye defal na ko lu ne ci këru àdduna. Moom day yàq ay nitam.
Day yàq sax ay mbokkam. Adji Mass jubawul ak kenn ci famem. Mënta jubóog nit parce que moom ni muy doxalee moo baaxut. Day ànd ak yow di la jay, su wéetee di la jëw. Day ànd ak yow di la tagg, bu wéetee di la xarab ci suuf. Billahi wallahi wa taala, képp ku mu mas a àndal, man damay toog fu sori. Xoolal te moom jëlekat la, day jële. Fan yi gis naa ko mu jël riitu Soko, parce que riitu ci game bi xam nga comprendre lu bëri moom. Gis naa ko mu diw ko bër bi, di ko yóbbu place am ak ñiy dem ak a ñëw ak di def ay vidéo. Dafa foo, jarul àndal, day doog a tojle.
Doy na sax.
Day doog a tojle. Maa ngi leen di bàyyi nag ma dem tëddi nelaw. Ndax wax dëgg Yàlla, man moom soo ma duulalee ci diggu penc dinaa génn weddi tuuma. Ndax maam Abdou Aziz a ko wax, nee na weddi tuuma du ragal.
Dëgg la.
Waaye setal sa der la. Setal sa der la. Dama ni la.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Waaye yow sax man buñ ma tuumalee ne maa tëddeen so Saliou, Ndeye Astou Saliou, wax dëgg Yàlla damaa waroon ñëw sax sagal sama bopp nag naan ah waaw waaw, ndax da ngaa jong ma rafet nag. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah kay.
Ba pare da nga am classe, doo caga. Toogoo ci TikTok bi di Écarté.
am dignité.
Yow jigéen bu am dignité nga. Man mii bokk naa si ñi tax ngay taal sa caméra. Bëggoo sax ay wanewu. Nit bu simple nga, nit bu duu. Sa kër yaa leen daan dajale di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Bu ñu wéetee dina duulal karma dina am. Dina gën a alku, dina gën a torox. Borom yaramu artificiel bi dara du dëggantaan, say ween du dëggantaan, say taat du dëggantaan, sa bajo bi nga uuf du dëggantaan.
Def na lu muy def de, mais ëppale wu ma dara. Man la neex rek wane wu ma ci TikTok.
Nelawal. Nelawal. Yow xam nga ni mën naa koo yàq yow, waaye bëgguma
Sa xottu taat rek, sa benn xott rek daa xëcc yooyoom.
Te loo wax Te Soko lu mu wax
Sa benn xott rek.
Dama ni Yow xam nga ni
nekkul ay sos. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, lépp dëgg la. Amul dara luñ koy sosal.
Xam nga ni mën naa koo toroxal. Xam nga ni mën naa laa fayul.
Mais yow duñu yow.
Yow xam nga ni mën naa laa fayul.
Bu baax.
Barki Seydina Muhammad mën naa laa fayul. Guddi tey moom du am jàmm.
Baal ko.
Samay computer laa jël rek branché. Waaye dama ne Du ma yàq jigéen.
Bilaay baal ko Soko. Maa la ko ñaan, baal ko.
Moom ku dul moom sax jaraluma ko.
Bàyyi ko te Yàlla tax.
Non non, du pour loolu de.
Jaru ko.
Man damaa bëgg faam. Sama der laay setal. Bëgguma ñu naan Soko moo yàq.
Dëgg la.
Yooyu tamit du ma ko def. Maa ngi tëdd daal. Buenas noches. Merci beaucoup.
Duulkatu ndaanaan la rek, duulkat bi mu doon.
Jërëjëf sama papa ji, kontaan naa ci yow.
Jarul sax yàq, jarul sax yàq bëccëg, yàq guddi.
Non, non, jaru ko.
Jarul yàq bëccëg bay yàq guddi, ndax lii feebar la. Démb rek joor mi wax na ko, kii dafa feebar, dafa malade, na dem faju ji.
Merci beaucoup waay, sama papa ji.
Ba pare Barki Serigne Saliou Mbacke, bu fekkee yërëm naa ko, yàlla naa dee. Góor gi ko takk laa yërëm ay mbokkam.
Merci beaucoup Papa Soko.
Góor gi ko takk laa yërëm ay mbokkam.
Rek yaay barki démb yaa ngi nii estate ko.
Waay yow.
Man looloo ma metti.
Kii duulkat la waay.
Darmanko, xam nga yow, Darmanko, may ma kër Aram, xam nga yow góor nga, ndax aji mi di sa mag mi ngi ñëw di wax ak yow, yaa ngi tuur xéewal. Rangooñ yooyu du rangooñu ay kersa wala dara, rangooñu góor moo génn ci yow, ndoxu góor. Moom mi nga xam ne boobu ba tey mi ngi fenal ñëpp, mi ngi toog di ambiance di reetaan, dara safu ko. Nga xam ne kii dafa feebar, wax naa leen ko, kii dafa am feebaru mythomane, dafa feebar. Da ngay xool même pas 78 heures, ñaata nit la duulal, ñaata nit la duulal. Ngeen xam ne kon lii feebar la. Xam nga yow am nga ngoru sax ba mu wax la ba nga dégg kàddu bi mu metti la, ba nga toog tuur xéewal. Lan moo tax nga tuur xéewal? Nekkul ne maanaam jëf ji la de, mais ki la ko wax la, parce que xaaree woo ko woon ci moom. Lii la ñuy wax picc naaw nañu jam ko ci xol, deewul, ba mu wàccee gis ko ko jam, foofu la faatoo. Mooy lii. Xam nga tey moo tax gis nga àddina bi, lii moo tax kenn bëggatul jàppale kenn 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 kenn. Waaye ñuy bon ñi nga xam ne gis nga baadoo la, munoo ko moom mi, maanaam deretu baadoo la mooy daw ci yaramam, munul sangu, munul xeesal, munul chirurgie ba deret boobu deñ, munul ne ci àddina. Kii jarul ngay kii, mënulaa toroxal parce que xamalu la dara lu bon. Bu yàq di am, yow yaa ko mën a yàq, te yaa ngi nii naan Choco baal ko. Kon xanaa du yow yaa ko gën a gore? Nekkal ci leneen nga bàyyi kii. Kii dafa feebar, munu leen li ngeen xoolal. Bu ngeen ko doon saaga fii ba suba, munul soppeeku. Fee mu dem sëy dina fa tas léegi, parce que mythomane la. Dina duulal jëkkër ji, duulal ay góoram, duulal ay njëkkeem, meleen mbooti si kër gi sax dina leen duulal, ndax feebar la ci moom, munul deñ.
Dëgg la de, dina fa duul de bañ fasa ko.
Munul deñ. Barki Yàlla dafa feebar.
Duulkat.
Da ngeen di xool même pas 78 heures, 2 jours, ñaata vocal la génn, ñaata nit la génnee. Fii ba suba boo ko doon saaga sa der, yow la ñuy jël sa photo di ko taf, sa wax di dem, wax yu ñaaw, te yow liñ la xamee Boo doon saaga kilifa diine yi ngay xeexal, ñu dégg ne Darmanko day saaga. Lan moo tax mu saaga? Kilifa diine yi lay xeexal. Mais kii nga xam ne daa feebar, dof bii danga man maa ko bàyyi te xanaa du yow sax yaa ma waxoon bàyyi ko, kon bàyyil kii.